Ne kon nag di dànxaafu nguurug Sénégal, waaye it waa CEDEAO, naka noonu it réew bu Gambie, di leen xamal ne kon nañu rek teey ci coowal Casamance ci, ndax nag si vidéo boobee mi ngi dëggal ni sax juróom-ñaar ci takkadeer yooyee nga xam ne la ñu wax ne dañ leen jël en otage, moom ci boppam moo leen téye te ñu ngi seen wér-gu yaram, dara jotu leen. Kon nag mi ngi sàkku ni autorité sénégalaise yi ne mën nañu leen bàyyi bu fekkee moom la mu leen digal, condition ya mu teg, nangu nañu ko. Mi ngi dànxaafu nag réewum Gambie ne xel xalaatul ñuy nangu sunu force de l'ordre yi de def ko base si sàkkuteefu quoi CEDEAO. Loolee xel xalaatul ñu koy nangu. Kon nag dànxaafu na réewum Gambie moom Salif Sadio bu MFDC. Du jëmale ci wàllu politique ak droit civique et politique bu Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade, ndax loolee mënees nañu ko jotaat. Laaj bi kon samp na feex jongante législative yi ñu dëgmal ci weeru juillet. Laaj boobu, Serigne Thiam, professeur en droit sa faculté des sciences juridiques et politiques bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, nee na loolee lu mën a nekk la, dañu koy jaarale ci ab amnistie. Du ñàkk nag kàddu ya mu sekk waxtaan ak Younoussa Baldé, daañ ko teewlu laata ñu ndar kepp bi la jotaayu xibaar. Ñu àddu jëmale ci crise bi am ci wàllum éducation bi. Gouvernement bi ak syndicat bi, xam ngeen ne kon amaloon nañu ab ndaje, waaye nag dara mujj saa sotti lu dul ab commission technique la ñu wax ne la ñuy taxawal ba noppi joxantewaat dig daje feex 15 fan, maanaam 2 ay bés, bu ñu sukkandikoo ci coalition Éducation pour tous. 15 jours yu nga xam ne ni njàng mi dafay tagga tembe, ndongo yi itam génneeti si mbedd mi di sàkku jàngalekat yi delluwaat ca classe ya. Si les Gorbal si mi ngi sàkku nag ci président Macky Sall mu toog sekk waxtaan ak kuréelu syndicat yi ngir ak saafara daal di am ba faw. Waxtaan la bu mu sekk ak Abdou Aziz Sow Dabakh ci téléphone.
Mettre nañu en place benn comité scientifique bi nga xam ne parents d'élèves, non, syndicats yi ak gouvernement bi dañu war a indi seen proposition ci 15 jours. Rencontre bi daal dañu war ndajewaat encore ci 15 fan pour ñu jéem a seet lu ñu war a def ba résoudre problème bi. Pour ñun nag loolu dafa xaw a bëri parce que école bi mu ngi sooxe, ñu ngi am crise bu profonde ci biir école sénégalaise. Xale yi ñu ngi yëngu ci biir réew mi, jàngalekat yi ñu ngi lancé seen mot d'ordre de grève. Pour ñun daal 15 jours dafa xaw sori. Loolu daal mooy problème bi. Lu mën a sauver affaire bi mooy que njiitu réew mi, comme moom am na solo njàngum Sénégal, def na sax, dem na sax ba wax ko ci conseil des ministres. Man dama foog ne moom si boppam moo war a woote ndaje, woo jàngalekat yi, woo gouvernement bi, ñu toog sur la table, ñu jël ay solution lu mu gën a gaawee pour ñu régler crise école sénégalaise.
Ndax xam ngeen ne kon wàllug wér-gu-yaram, jëruñ ñu dénk wàllug wér-gu-yaram si boppam jamono ji mu ngi présider benn forum ci wàllum xeexum cancer gi. Ndaje moomee nag ma ne sañu ko dañu ko jagleel ci bëccëg bu ñu jagleel ci àdduna bi wërngal këpp, bëccëg xeexum cancer bi. 10,000 ci ay cas yu yees la ñu wax ne kon nag dañu koy détecté at mu jot fii ci réewum Sénégal, 7,000 di si ñàkk seen ak bakken. Tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal, xam ngeen ne kon gis nañu kon cas de contamination yi mu ngay gën di wàññeeku. 20 cas ak juróom benn yu yees la ñu am tey jii. Lépp nag da di ay cas communautaire si 1190 ci ay tests yu nga xam ne jot nañu ko réaliser. Loolee nag moom moo ruusandi ci bataaxal bi nga xam ne jot nañu ko def, ñu koy defee bés bu Yàlla sàkk. Ñetti ñoo si ñàkk seen ak bakken, 1807 moom la ñu wax ne mooy jamono ji ñu tëdd kër docteur ñu leen faj te waragunu, te fukk yi kat nee nañu dañoo lot ba nekk Sowétas. Ñu desandi si bànqaasu wér-gu-yaram bi, waaye bii la yoon dañuy doxantu ba sa Institut Pasteur bu Dakar. Foofee liggéeykat ya mer ba futt la ñu def. Kañu mere nag du kenn ku dul directeur administratif adjoint ba, ndax nee nañu kat nag fondation ba nga xam ne moom la bëgg a jiite waat, wala sax ñoom nee nañu la ñu mer moo di rek fondation ba nga xam ne moom moo fa nekk. Nee nañu kenn amul droit def ñetteelu mandat, te nag ka fa nekk moom loolu la bëgg, te teg si la mu firndeel moo di boo xësee ba nekk président ba ñaari yoon képp nga ko mën a doon. Kon nag troisième mandat dañu koy bañ ci fondation bu Institut Pasteur bu Dakar. Khadim Dramé, secrétaire général bu syndicat des travailleurs bu santé, nekkit porte parole bu liggéeykat yu Institut Pasteur, ay kàddoom la ñuy teewlu ak Alassane Balde.
Réunion bi nag li waral mooy dañuy waxtaanee mandat administrateur général. Loolu jaaxal nga lool parce que mandat administrateur général dañ ko traité ba pare loo xam ne ci article 9 ci statut fondation yi. Moom mu ne 3 weer ci ginnaaw état du Sénégal ak Institut Pasteur bu nekk France waxtaan nañu ci mandat administrateur général. Dañoo bëggoon léegi wax lañ fi jëlee quoi ci conclusion yi pour partager ko ak suñu membres yi. Ñu xam ne nag ñii fi ñu jëm mooy dañoo nar a jalgati ay texte pour jéem fi teg koo xam ne ñaari mandat am def na ko, jeexal na et que dafa war a arrêté. Loolu lañu bëggoon dénoncé, wax leen ko ñoom ñu dégg ko, ñu xam ne ñun personnel bi duñ ko mës a nangu et que li ñu fi nar a def mooy indi situation boo xam ne day nekk situation de conflit buy am Institut Pasteur Dakar. C'est dommage, mais ce sera comme ça parce que.
Ñu.
Ñu àddu jëmale ci réero gi nga xam ne moom moo am sa centrale Kounoune Power. Foofee liggéeykat ya mer ba futt la ñu def. Kañ ñu mere du kenn ku dul directeur administratif adjoint ba. La ñu koy la ñu ñaawlu ca moom, nee nañu nag wàllum facture ba ñu ko jox mu daal di koy yokk, def surfacturation. Marché bu génn mu xool fournisseur ya ka neex mu tegante ñoom dil, su ko defee nag mu am la mu ci am. Loolee ci boppam la ñu bëgg mu dakk, te directeur ba sax ci boppam dafa màgget, war na dem retraite, ba fii mi nga fa toog ngalawaay na fa jógee. Ndajem mobilisation la ñu woote woon ànd seex Sutelec, syndicat unique des travailleurs de l'électricité. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Bureau national bu Sutelec, syndicat unique des travailleurs de l'électricité, ñoo ñëw dooleel liggéeykat yu central Kounoune Power. Ñoom ñëpp ànd nag ŋàññ la ñu dubbale ci seen bopp saytu bu lëndëm bu ñeel seen ak entreprise.
Centrale Kounoune, liggéeykat yi fi nekk yépp dafa am benn code de conduite bu ñuy wax code de conduite de MHI, boo xamante ne moom moo tënk liggéeykat yépp, ñu war a tegu ci yoon. Kenn amul droit violer ko. Muy def yoo xamante ne bu ñu gisee que ne ñun suñu contrat lii des pour mu jeex ci 2024 la war a dem ak Senelec. Liggéeykat yooyu nag xam ne ëllëg li leen ci mën a fekk moom mooy ñu xëy ba suba ñu ne leen kër gi amatul xaalis, on va faire des licenciements économiques.
Liggéeykat yi am njàqare ci lu soxal seen ëllëg, takk ne faaw ñu aar seen ak bërëbu liggéeyukaay, di sàkku nag demuk seen ak njiit.
Kii di tibb, kii di tibb, bu yàggee boutique bi day daanu. Toog di def ay affaires yoo xamante ne personne ne peut intervenir. Ñëpp tubaab yëpp ñu ngi fële parce que Covid bi moom moo leen bloqué. Moom muy profiter ci occasion boobu. Ñun nag, on va pas rester les bras croisés.
Coow lii di wéy jamono yi ci centralu courant bi di Kounoune Power nara na saxal lu weesu limu ko 100 ci ay emploi, tax sax liggéeykat ya nisër benn plan d'action boo xam ni daañu ko wéyal ci bés yi ñëw.
Ni ma leen ko waxee woon sànq ci wàllu politique, Karim Meïssa Wade, Khalifa Sall, ndax nag dinañ leen delloo seen i droit civique waaye it seen i droit politique ngir ñu mën a bokk te ñay fal wala ñu fal leen. Loolee nag laaj bi samp na. Serigne Thiam, professeur en droit sa université, sa faculté des sciences juridiques bu université Cheikh Anta Diop, moom la mu xam le moo di lu mën a nekk la, waaye ci amnistie la ñu koy jaarale. Waxtaan la moom ba mu sekkaax Younoussa Baldé.
Ñu condamné leen, yóbbu leen kaso laata ñu leen di gracier, wante ba tey Karim Wade ak Khalifa Sall dañoo ñàkk seeni droit civil. Ci gàttal, duñu mun a woote te kenn mënu leen fal fii ci Sénégal. Waral sax Khalifa Sall bokkul woon ci jongante gox-goxaat yi mujj. Laaj bi sampukay mooy naka la ñu war a def ngir ñu delloo leen seeni droit civil. Ba ñu sukkandiku ci Serigne Thiam, nekk jàngalekat ci faculté des sciences juridiques et politiques ci université bu Ndakaaru, loolu ngir mu am ci benn anam rek la mun a jaar, li ñuy naan amnistie. Te amnistie nekk na ab ndogal boo xam ne nguur gi moo ko mun a jël def ko projet de loi, wala député bu ko jël def ko proposition de loi laata ñu koy woote ci Assemblée nationale. Moom jàngalekat bi ci wàllum droit privé ci université bu Ndakaaru di ñu xamal ni rek amnistie ay fait lay visé, maanaam du jëm nit bi ko intéressé, te loolu dafay yóbbaale ay daan ci wàllum koppar, waaye it ci wàllum condamnation pénale. Waaye Karim Wade ak Khalifa Sall mu nes nañu dundee yaakaar bu fekkee l'opposition bi gagné na élection législative yi, yëf yi dina gën a yomb ci ñoom.
Ñu àddu jëmale ci ONG Greenpeace bi nga xam ne mu ngay rafetlu résultat yi ñu publier jëm ci rapport bu Organisation des Nations Unies si jëm ci wàllum alimentation, agriculture. Nee nañ loolee nag rapport yooyee, résultat bi dafay firnde seen ak tiitaange ga ñu amoon ci farine poisson, huile de poisson bi nga xam ne ñu ngi koy aaye ci réewu Afrique sow jant. Ka nga xam ne moo ngallo wàllum campagne bi sa Greenpeace mi ngi sàkku ci autorités yi ñu jël seen i responsabilité ngir lu nu mel mën a dakk, dindi fi, jële fi usines yi nga xam ne ñoo yëngu ci defarum farine jën wala nag huile jën nga xam ne nag du def lu tax suñu géej gi daal di kaaya. Aliou Ba moo yor campagne Greenpeace, ñu teew lay kàddu max Younoussa Baldé.
Boo xoolee rapport bi, wax nañ ci ba ni Sénégal ci jamono yi ñu nekk nii dina commencer di manqué jën lu toll ci 150 000 tonnes par année, di manqué jën ci loolu par année. Te loolu commencé nañ ko seetlu ci marché yi. Marché yi, boo xoolee instant bi, jën manqué na. Beneen affaire bi nga xam ne rapport bi mu ngi koy wax encore mooy que boo xoolee usine farine ak huile de poisson yi fi nekk yëpp, boo ko boolee environ 124 nit la ñuy jël. Loolu soo ko comparé ak 600 000 emplois yi nga xam ne pêche bi mu ngi koy produire, xam nga kon loolu mënoo ko comparé. Donc mi ngi mel ni que usines yi, boo xoolee ba ci biir, amuñu benn njëriñ, que mu nekk ci économie, que mu nekk ci liggéey bi, que mu nekk fànn boo munti jël, pêche bi moom moo ko fi ëppale njëriñ.
Ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Xam ngeen ne Sénégal Égypte moo di final bi, dimanche la ñu ko jàpp. Waaye nag jongante boobee ñaari joueur dañ caa gën a fës, moo di rek Sadio Mané ak Mohamed Salah. Ndax nag jongante boobee ñaar ñooñee, réew bu ci nekk da nga jël sa yaakaar teg ko seen kaw. Tontu li ak Soxna Fall.
Égypte dafa enchaîné ñetti yoon 120 minutes ci compétition bi lee. Sénégal rawee ko benn bis récupération. Loolu atu la certes ci Lions yu Sénégal yi, waaye ñu mën a xaar daje buy metti. Mu di match bu am solo ndaxte final la. Bii mooy bu njëkk Sénégal di daje ak pays arabe ci compétition bu ren bile. Égypte assuré lu jëm ci wàllu final bi mooy fukkeel bi yoon, muy ñaareel bu yoon ci ñetti édition yi. Pharaon yi daal di jël lu toll ci juróom benn séance de tir au but ci CAN, daal ci ñàkk ñaar. Kon gaynde yu Sénégal yi ñoo war a daal di dem soobu ci bañ a bàyyi dara ci bile match, fexe ba mën koo gagné laataa ñu yegg si foofu. Égypte di wut juróom-ñetteelu étoile am, Sénégal moom di wut bennam ba tey. Moo tax match bi dara du ca yomb, waaye dana amaat xëccoo tam ci boo xam ni war na dox ci diggante ñaar ñoo xam ni ñoo bokk club ci Liverpool, mu di Sadio Mané ak Salah. Di fàttali ni Sénégal ak Égypte ñoo war a daje tamit ca weeru mars ba la ñu dëgmal ci daje aller retour ngir xëccoo mën a dem Coupe du monde.
Mu ngoog Soxna Fall, joxal yooyu la jongante sax. Mu mel ni kon nag 16h ca terrain bu A de bu Olembe daañ fa amal ak maanaam sunu gaynde dañ fay dem huis clos, kenn du leen fa kenn du leen rax. Lu jëm la kon ci test Covid yi dañu koy faral di amal la 2 fan laata rek li nga xam ne moom mooy jongante yi, 48 heures kon laata jongante yi. Loolee nag tey jii si àjjuma ji lay doon. Sénégal Égypte nag cinq juróomeelu opposition bi, maanaam ñuy daje bi mooy juróom-benn juróomeelu yoon ñuy daje ñaari équipe yi si Coupe d'Afrique la bu Coupe d'Afrique bi. Sénégal nag mas naa door Égypte si fàttali 86 la woon, 1 but à 0, Thierno Youm moo dugaloon. 2002 it Sénégal dooroon na Égypte ca Bamako 1 bal ci dara, Lamine Diatta moo marqué woon. Boobee moo nekkoon capitaine ba, wala sax capitaine bi moo nekkoon Aliou Cissé mi nga xam ne tey mooy tàggat suñu gaynde. Égypte nag moom it door na Sénégal nag ci fàttali ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations, moom 2000 la woon, 1 but à 0, waaye it 2006 2 buts à 1. Sénégal Égypte, xam ngeen ne bii Sénégal demee demi-finale, njaayum mayo yi tàmbali naa jar. Loolee la ñu nemmeeku sa benn dëkk ñaari gaar. Dañoo gis ne kon ndorteel li gars yi tax ñu woon sawar loon ndax d'accord ñu woon ci suñu joueurs yi ni ñu doon footballé. Waaye nag bi ñu demee final bi, gis nañu luy mayo ci marché bi jot nañu ko jënd, dem nañ sax ba njëg li toll ci 4000 jàpp 13 000. Sa benn dëkk ñaari gaar Thiès la ñu dem fekk fa Pierre Claver Pouy ak nag Mbaye Tall Xuma.
Maillot équipe nationale bu génération 2002 mu ngi jar bu baax a baax fii ci Thiès. Jaaykat bii di Ousseynou Diouf jàpp ne moo xew ci jamono.
Ok, ren nag moom booy xool mooy Sénégal rétro yi indi moom moo gën a dox. Waaw, mooy ñuy fole player yi moom doxul moom, rétro yi quoi, comme yii nii moo gën a dox, moo gën moom la gars yi gën a bëgg quoi. Rétro yi comme bii quoi. Bii am na vert aussi, mooy 2002 yi. Boo seetloo moom moo gën a dox quoi, player yi ñuy fubale quoi oui.
Njëg yi ñu ngi tàmbale 800 jàpp 2600.
Grossiste mag yi ñoo ko yokk quoi benn instant, ndax ñoom dañu doon chaque match ñu yokk mooy man jënd naa mooy pour l'instant rétro yi jënd am na yu ma jënd yoo xam maa ko jëndee benn pièce 10 000 francs. Waaw, benn pièce 10 000 francs ñu doon jaayee 6 000, 7 000, 8 000, mais pour l'instant mooy am na yoo xam ñu koy jaayee à 13 000 jëm kaw, ndax li ñu ko amee ñun moom moo seer.
Jaaykat yi jàpp ne daal seen mbir yaa ngi dox jamono ji, ndaxte gaynde yi xar kanam gi ñuy wone, rawatina ci ñaareelu pàcc tournoi bi. Pierre Claver Pouy, Thiès, Zik FM.
Jaajëf Pierre Claver Pouy. Ayca ñu wàcc jàll ci pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yi yéen kay xëy fësal lay doon ak Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa boo tëbee dal cim xal day xamal ni dese na la beneenub tëb. Tribune yéene kaay ne ma Khalifa Babacar Sall, Karim Meïssa Wade dese na leen beneenu combat muy élection législative yi. Yéene kaayub des média bi ne ma nan lan mën a nag nekkee ay électeur ñoom bii nag boole nañ seeni ñoñ ci élection yi, ngemb leen, waajal leen ñu dem ca làmb ja. Naka la ñuy def ba dooni mbër ci yile élection? Loolay laaj bi Tribune samp. Tribune ne ma beneen bi ëpp solo moo ngi ndax daañu bokk ci élection présidentielle bi nga xam ne xeex bi looloo ko waral. Coow li présidentielle bi doon njiitum réew mu Sénégal. Critique yéene kaay ne ma wàllu Sénégal de bu Karim Meïssa Wade ñoom ñoo am ndam ca diwaanu Diourbel. 24 heures ne ma waaye lu jëm ci élection législative yi, ñoom waa Parti démocratique sénégalais amam la ñuy njort fi mu ne. Yéene kaay bi ne ma élection locale yi jàngal nañ ci njàngale mu rëy la ñu defal président Macky Sall ki ñoñam. Waa Benno Bokk Yaakaar yor seeni million di joor askan wi, yore seen xaalis di jox askan wi. Yewwi Askan Wi yor seenu ngor ak seenu làmmiñ, te askan wi nag xaalis ba ñu lekk taxul ñu woteel leen. Loolee wane ni askan wi la ñu soxla dëgg-dëgg mooy ci ku nu am yaakaar ngir ëllëg. Lee fa yéene Ne ma collectif bu organisation société civile day am nay ñaawteef yoo xam ne gis nañ ko ci élection locale yi ñu génn. Nee ñu am nay fitna, violence, am na ay xoqatal ak i bundu xatal, am na ay guerre de corruption. Ci 100 boo jël 4 ci bureau de vote ci Sénégal. Xeexoo nag ñu nemmeek ko diggante Ndakaaru, Géejawaay, Tëngéej, Malem Hodar, Kédougou, Salémata, Nioro, Sédhiou, Saint-Louis. Tax ba takk der yi intervenir ci yooyu les zones. Askan wi nag ñu leen doon jënd ci zone yu ci mel ni Kédougou. Xoqatal ga amoon ca diwaanu Kaolack ak Sibassor, Ziguinchor, école HLM ak Néma. Le mandat ne laaj bi mooy rëppatal bu Idrissa Seck ak Talla Sylla sa diwaanu Thiès metti na, ñaaw na. Laas yéene kaay ne ma booba président Macky Sall day ma ngay xool ci yan feem lay tabbee ab premier ministre. Booba laas ne ma loo ci mënti dégg, jàppal ni Macky Sall moom ma ngay waaj tëggum élection législative yi. Sud Quotidien ne ma président Macky Sall day ma ngay bëgg a soppi gouvernement gi, war a tënku nag ci élection locale yi. Ali Khoudia Diaw ci laas yéene kaay ne président Macky Sall ñamu war a daan mooy dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñàkk nañ ci élection locale yii. Source aané ma en attendant commune bu Guet Ardo moom lakk nga xam ne am na ca mairie ba, ña ngay nag xool ñan ñoo def ñaawteef gi. Laataa lool, Turbine yéene kaay ne ma ndam demul ndam dikkul diggante jàngale kat yi ak gouvernement gu réewum Sénégal. Waxtaan nañu waaye juboo amul ci seenu biir. Sud Quotidien ne ma négociation yi mujjuta antu. Laas ne ma déggoo moo ca amul diggante gouvernement geeg jàngalekat yi. Le Soleil yéene kaay ne ma moo ne day nguurug Sénégal saa si tembe mi ngi sowe nag ñi nga xam ne ñooy mëñee yi nekk ci farine gi. Dakar Times ne boo waxee lii wax la ca des. Suñu gaynde yi daal jamono ji luy ay mooy njàmbat. Nañ wax ci kan Sadio Mané bi. Tribune Sport ne Sénégal gannaaw jàll na ci Burkina Faso, ma nga tàmbali ak tàggatoom ci final ba, waajal ko digganteem ak Égypte lay doon. Égypte moomee, Tribune Sport ne ma moo daan Cameroun ni ki démb, daal di xañ na gaynde Cameroun yi ab final ci seenug dëkk. Vox Populi, diggante Sénégal ak Égypte lu yàgg la, yàgg na ñoo daje ci seenug biir ca Caire 86 ak tey 12 yoon sunu gaynde yi daje nañ ko ak Égypte. Sénégal am te ndam ñeenti yoon, Égypte juróom benn yoon, ñaar yoon ñu am te match nul. Le Quotidien ne diggante Mané ak Salah day mënta yomb. Le mandat ne Sénégal day ngi jëm dëgg-dëgg ci ñàkku kaaraange ci wàllu lekk, gis ñu leen di wàllu si. 24 heures yéene kaay sampub laaj diggante France ak Mali, mbaadu sëy ba day bëgg tas. Critique yéene kaay ne ma li am ci réew mi mar day taali. Benn xale bu am 2 at lañ fi sàkku, ñu bettit ñaari góor jigéen ñuy sëy ci bisu match ba ci ab jumaa boo xam ne mi ngi nekk fii ci Karak. Libération yéene kaay ne ma laaj nañu leen, wax nañu ka ca mag am 35 at, nee na ab jàngalekat la te doomu it gardien jumaa ja la. Nee na dafa am nag ak jinne ju ne ci moom goo xam ne moo koy def loo yu bon. Keneen ka ca des di ab guinéen bu am 15 at.